Fekk na boobu Mouhamad Abdoulaye moom day agsi rek di nuyu si nuyu Baye, fekk Baye ngi dem Ndar. Ahmad Mahmoud dem ci kër goo xam ne ay waa Mauritanie dañ fay wàcc di laajte ndax gisu leen fi ku ñuy wax Mouhamad Abdoulaye Wuld Seyd, melal ko, ñu ne ko gisuñ ko. Mu ne dafa sob, waaye boo demee dem na ci kóori boobu ci kaw la. Ñu ne ko fekkee Cheikh Ibrahima ngay wax, moom ñëw na Ndar, mu ngi kër Muxtaar Njaay Ngaar yi. Ahmad Mahmoud ñëw kër Muxtaar Njaay Ngaar yi di seet si Baye nag, ànd ak mer nag. Ba mu nuyoo Baye fay ko, laaj ko noo tudd, nangu ko wax sax turam, mu ne ko naqraayu. Naqraayu firiwul dara, mu ngi mel ni ku la laaj noo tudd rek nga ne ko yónni dem. Baye ne ko du yow la Ahmad Mahmoud Alhamdul Kabir? Ne ko dëgg-dëgg man la. Yaa ngi seet seen doom Ibnu bintikum, ndax magam bu jigéen moo jur Mouhamad Abdoulaye Seyd. Yaa ngi koy seet Mouhamad Abdoulaye, te Mouhamad Abdoulaye nee na ba mu ñëwee moom waxul bàyyi turam. Ahmad Mahmoud Rabbaani doom magi Abdoulaye bàyyi Cheikh mi dinaa fi la moo ñëw di ko présenté, bàyyi ne ko kii xam naa ko. Ci loolu la bàyyi jógee dem Ndar. Mu ne bi bàyyi di dem ci buntu oto bi, Seydi Ali ñëw na indi ñetti Hausa ne bàyyi ñi ñëpp àgg nañ ci Yàlla. Bàyyi geestu xool ko ne kon ñëpp dee nañ ba mu des shérif bi, te waxut bàyyi ne shérif la it. Ahmad Mahmoud bàyyi ne ko du yaa ngi seet Mouhamad Abdoulaye seen doom sa moom ngay seet, maa ngi ko bàyyi Kawlax, yow ñëwal, yow ñëwal ñi dem, yow sax sa bàyyi daf ma laa dénk. Am na ku mu ànd ak, mu ne bàyyi kii maa ngi moom a ànd. Bàyyi ne ko maazallahi an naaxuda illa ma wajadna mataana indahu. Boobu bàyyi ko, bàyyi kooku xam ne xool na xoli kooku gis ne amewut ci bagage yi kooku, ndax xol bi parewut pour jël dara. Mu ne ko maazallahi an naaxuda illa ma wajadna mataana indahu. Kooku fekk bàyyi di ko laaj turam, mu bañ a wax turam. Këram gi moo dend ak hôpital Médina bi, dispensaire Médina bi. Nit mas naa dee këram, bàyyi dem fa, mu ne bu fekkoon ne bët bu set bu nit dee kër gi bàyyi dina ñëw, moom daal mu ngi mébét bët bu set nit dee rek. Moo doon laaj weer wi nag, yaa badru way xakka nabbihna bi anbaai maa qad raayta tudaawi baada adwaai maddat alayka qurunun laysa yaalamuha illa alalimu walam tumsas bi walwaai. Weer ngeen la waxal ma yow, ñu bëri jaar nañ fi ngay gis bàyyi di ñëw, doom yi di dem, ñi di ñëw bañ agsi ci Cheikh Ibrahima mi. Wa hal raayta ka misli cheikh fi sifati, ndax mas ngaa gis comme bàyyi mii ci melo yi? Am hal raayta lahu yaa badru min ra'in, boo gisul ko gis, boo ko gisut te nga gis ku ko gis tim, maa ngi lay laaj ndax gis nga ku ko gis. Weer tontuwut, maa ci teg ne weer dafa gàgg boobu ba léegi, noppi weer bi yépp gàgg gi rek la.